Nañ jàpp ni tamit mun na fi jëlee Macky Sall bu yow ngeen réglé cas bi. Donc Sali, ñu nekkoon nga dem développé si wàllu pompe yi. Donc coupure am, ma bàyyi la nga développé si pompe yi, mu leeral askan bu baax a baax.
Waaw, projet pompe yi, projet boo xam ne la ki ko piloté moom mi ngi dëkk Géejawaay, Daawda.
Nekk biir Benno?
Non, du politique sax.
Ah, d'accord.
Ndax moom ci wàllu social la mouvement di dox, ci wàllu tabax juma, pompe, ci wàllu defaral taalibe yi seen dëkkuwaay. Dama ñëw toog Géejawaay ak samay naataango, benn tour bi ñu fa am, ma ne leen ñu kenn ku ne di wax jafe-jafe bi nga xam ne moom nga am fi nga dëkk. Ma ne leen man sama problème mooy ndox, ndax sama jigéenu koñ ñu ma leen di gisee ñiy dem di rootaane ci teen yi daf ma métti trop. Ñun suñu problème majeur ndox la. Léegi ba ñu waxee loolu, ci lañ ma ne: ah, yéen bu ngeen bëggoon ngeen ay pompe, mën nañ la booleeg benn waay boo xam ne moom day def rek te Yàlla tax, ndax ay ONG lay liggéeyal. Ci laa ne: ah, loolu kay du ma ko xaar. Jour boobu noonu laa dem seeti ko bureau, ñu toog waxtaan, ma expliquer ko fi ma dëkkee, ne ko nag quartier bu bees la, quartier boo xam ne day doog a sanc, dañu am problème mu ndox ak problème mu courant, mais Yàlla dimbale nañu ba am nañu courant, mais ndox mooy suñu problème. Mu ne ma incha Allah dinaa fa ñëw. Ma xam ni jëlu ko au sérieux, ma jëlaat oto fekki jiwaat ko, ne ko: sëñ bi, maa fi ñëwoon, doo am jàmm de tant que ñëwoo ma woon la quartier bi ma dëkk, parce que dama am problème mu ndox. Ci noonu lañ xamante, mu nekk nit ku baax, macha Allah, taal otoom ñëw. Ba mu ñëwee xool koñ bi, effectivement mu xam ne lépp loo xam ne projet am loolu lay dox am na, mi ngi ci koñ bi, parce que wàllu social rek la ñuy dox. Ci la ma booleeg arabisant yi muy liggéeyal, ñu waxtaan ci nan la ñuy mën a ñëwee ci quartier bi pour defaral ñu pompe, te seen condition nekk condition yoo xam ne même bu doon toon dañuy may pompe sax, buñ ñëwee ci quartier bi ñun dañ koy defar. Sénégal pays boo xam dëkk boo xam ne teraanga la, parce que dañu ne boo ñëwee yaa ñuy jox carburant, gérer ñu añ ak suñu ataaya ba ñu ñibbi. Ma ne ko ok, bu dee loolu la méttiwul. Chaque jour bu ñuy ñëw dinañ monter ñaari pompe ci quartier bi. Ci lañ.
Au total pompe yi ñaata la tolloon ci nombre?
Man sama quartier rek presque am na 80 et quelques pompes yoo xam ne monté nañ ko fa avant ñuy dem ci yeneen quartier yi nga xam ne ñu ngi ci biir ñaag. Te kër gu ñu ñëw monté pompe, borom kër ga amul un franc boo xam ne dañ la koy laaj. Dañuy ñëw monté pompe, au contraire man maay joxe dépense sama kër, ñu toggal leen, maay dem yenu añ ba dem yóbbul leen, ñu añ ba pare, ma toog ataayaal leen ba ñu pare, ba nu ñuy ñibbee ma sant leen, gërëm leen.
Xaalis boobu maire moo la ko jox? Bi ngay dugal pompe yi, waxtaan nga seeg moom ne ko dama am projet pompe?
Sama koñ.
Campagne la tombel, mu ne la ça tombe juste, fexeel mu samp, nga samp ko pour récupérer askan bi ñu votel ko. Politicien.
Pompe yi dugal nañ ko 3 ans, 3 ans maa ngi liggéey ci projet pompe yi. Boobu demaguñ campagne.
Loo bi mujjee dugg, loo bi mujjee dugg.
Loo bi mujjee dugg.
Si campagne la tombeloon.
Parce que loo xam ne maa ngi ciy liggéey ba léegi nii, campagne passé na ba léegi ñu ngi installé ay pompe.
Bi ngeen gagné ba léegi Amul.
Non. Ankay, ba ñu gagné Photo yaa ngi nii.
Bi ngeen gagné ba léegi am na pompe boo leen installé?
Ba ñu gagné ba léegi teewul chaque semaine ñoom dañuy ñëw, semaine bu ne dañu fay ñëw ñaari yoon.
Non Sali, bi ngeen gagné ba léegi amagul pompe wala loo leen def lu dul tëdd?
Cheikh Anta, ba ñu gagné ba léegi man chaque jour 24 heures sur 24.
Bi ngeen gagné ba léegi ban quartier nga mës a monter pompe boo xam ne nit ñi xam?
Maa ngi ci askan bi. Quartier Daaru Salaam Faaleen bu Ofal.
Ginnaaw bi ngeen amee victoire?
Ginnaaw ba ñu amee victoire, monté nañ ci quartier boobu ay pompe. Quartier boobu noonu Quartier boobu monté nañ fi presque war na jege 10 pompes.
Ñaata pompe? Mais xam nga yow amoo chiffre exact, yow da ngay à peu près sa xel.
Ëpp na sax 10 pompes.
Da ngay à peu près sa xel di wax.
Boo xam ne man maa ngi Saalum, ba ñëwee dañ ma woo, dama woote sama dëkkandoo moo leen jël orienté leen ci femmes yi nga xam ne, parce que liste lañ def, demande bi bëri na ba léegi.
Léegi ginnaaw bi nga dëkkee ak askan bi, point yi nga xamante ni dañ fa dem samp pompe yi, kan moo ko déterminé, yow wala da nga si boole ay nit? Nan la dem?
Askan bi ñoom ñooy romb pompe yi laajte, ñooy leen Sali moo yor projet bi, xaw ma leen sax. Yàlla xam nañ ñu mujj a monteel pompe. Dañuy ñëw sama kër: soxna si, dañoo soxla woon ay pompe, fan ngeen dëkk? Ñu expliquer ma seen kër, ma ànd ak ñoom ba seen kër, jël seen numéro téléphone, woo ñi nga xam ne ñoo yor pompe yi, nee leen am naa quartier sangam, nombre de demande nangam la. Parce que ñoom bu ñu ñëwee dañuy bëgg bu ñu commencé ci buntu kër du ñu soree, parce que bu ñu ñëwee ci buntu kër gi, benn kër la ñuy tëb monté waat beneen pompe beneen.
Mais amul benn étude Mais amul Benn étude au préalable buy déterminer point yi nga xamante ni tey fa ñoo gën a souffrir, ne fii ñoo gën a manqué ndox, fii fii, mais da ngay téye pompe yi, nit ñëw wala Amina ne la: Sali si damaa bëgg nga mayel ma kii pompe kii, ñooñu ñëw nga dem may leen pompe yi. Mais amul étude.
Yàlla xam na ni responsable politique yi soxla pompe sax amaguñu pompe. Xam nga lu tax? Parce que dafa am quartier yoo xam ne dañu am problème mu ndox, te man Yàlla def na ni képp koo xam nga ni am nga problème mu ndox, balaa maa dem di jox kenn ci yow laay ñëw ba pare. Quartier bi ma dëkk, Daaru Salaam Faaleen. ak quartier Jàmmalaay.
Donc lii lii di daw Si lii fi fan la woon?
Fii nii après élection yi la.
Lii après élection yi.
Daaru Salaam Faaleen la, après élection yi la.
Mais qualité pompe bi tamit dafa mel ni ah, lii mi ngi xel de Daaru Rahman 4 bi moom baax na.
Mi ngi xel ba léegi nii ñun ñu ngi jëfandikoo ci pompe yi. Xanaa xooloo si Anta nu ma amee teint, man ndoxu pompe yi lay sangoo.
Non, yooyu moom non.
Neexul.
Sa teint bi moom.
Ci pompe yi la de.
Xaalisu mairie bi ngay diwoo. Xaalisu
Pompe yi.
Askan bi lañ lay jox, nga cumuler ay fonction di ñaw ay yére di kii, lii moom pompe yi taxul mu ñëw.
Ci pompe yi Da lay sangoo.
Beneen bi aussi, lu ñu comprendre. Problème fi nga installé ay pompe, pompe yi yàqu. Dafa am problème mu qualité pompe yi wala lan mooy problème fi nga xam ne installé ngeen fa te doxu fa wala ndox musu fa génn?
Ñoom bu ñu ñëwee di installé, bu ñu xamee ni fii bu ñu fi defee pompe du am ndox, duñ fa nangoo def pompe. Dañ lay naan da ngay xaar ba beneen partenaire ñëw. Am na partenaire yoo xam ni pompe énergie yi la ñuy def. Dañ lay naan da ngay xaar ba am bañ am partenaire yoo xam ne dañu may pompe énergie, ñun yóbbu ko fi nga xam ne profondeur bi dafa xóot. Tey mi ngi yaa ngi wax quartier Eau Fall.
Fi nga xam ne nappe bi dafa Waaw.
Non.
Daaru Rahman 4.
Daaru Rahman 4, ba ñuy monter pompe bi sama ndew ma woon, dama leen expliquer quartier bi ci lañ dem. Bañ demee ba ñëw, nee nañu am na secteur yoo xam ne pompe yi du am ndox. Il faut loolu tax ñu arrêté projet bi foofu, il faut ñu xaar pompe émergé yi pour ñu mën ko yóbbu quartier boobu noonu.
Mais kon Daaru Rahman 4 bi ñu demee di installé, xamoon nañu ndox du ñëw, teewul dañ ko installé.
Non, bañ installé parce que population bi ñu ngi taxaw, bëgguñoo tas yaakaar. Ñetti pompe.
Sali, man dama Sot bàyyi ma dégg expliquer la. Pompe boo koy essayé, dafa am benn taux boo xam ne da nga koy dugal.
Waaw.
Boo ko dugalee, da nga war a essayé ba ndox génn ba nga xam ne fii jot nga ndox bi.
Ñoom dañuy essayé ba ndox génn. Problème bi am Daaru Rahman 4 nga wax.
Waaw.
Ñoom ndox mi bu ñu wëggee am ñaari paan, ndox mi day arrêté. Problème boobu am na ak quartier yoo xam ne sax am nañ ko biir ñaag.
Mais Daaru Rahman 4 am na beneen pompe boo xamante ni jàll.
Moo tax ba Non, ñetti Parce que foofu dafa descente la.
Non, mais am na benn pompe bu fa nekk buy xel Bu xamante ni mooy bu verte bi.
Gis naa pompe boobu. Descente la. Boobu descente la, moo tax foofu am ndox. Dañoo arrêté projet Daaru Rahman 4 di xaar benn partenaire bi nga xam ne ñi ngi waxtaan ak moom pour mu defaral leen waa Daaru Rahman 4 pompe énergie yi.
Donc en tant que chargé de mission bi nga doxee link boobu taxaw si pour projet bi dugg, da nga si waxtaan ak maire wala mu am consentement moom, wala nan nga ko accueillir, wala da nga ko dem lijjanti sa bopp, dugalal ko sa bopp sans jaar foofu?
Projet bi presque liggéey naa ci 2 ans, maire yëgu ko. Après.
En tant que chargé de mission.
Waaw, parce que man sama askan moo ma ñor. Gis nga, bu amee loo xam ne urgent la, duma ci xaar monsieur le maire. Parce que li may wax chaque jour rek, ñun dañu nekk ci mairie bi, nekk maire comme nu monsieur le maire nekkee maire. Monsieur le maire dañu fa teg pour ñu mën di jege askan bi, di mën di saa indi ay solution ci seeni problème. Kon bu dee askan bu ñu amee problème, ñu jël problème boobu di xaar ba gis maire, kon ñun suñu nekk foofu ban njëriñ la am?
Te koo xam ne tax Gis ko day jafe dëkk fii wala pour woo ko jot
Kon ñun dañu ma may ma eggale. Cheikh Anta, maire mënut fu ne mu egg fa. Ñun lépp loo xam ni askan bi soxla na ko, jaar ci ñun wax ñu ko, lépp lu ñu mën dañ ko ciy def. Bu ñu gisee maire, jox ko compte rendu ci li nga xam ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon def.
Mais li nga wax ni, ay nit bu ñu booloo dañuy pour biir. Li nga wax ni comprendre ko, da ngaa waroon woo sa seen mbootaay bii, mooy ñii nekk ci maire bi nga xam ne kenn xamul lu ñuy nuróol, doxuñu dara, nga waxtaanal leen ko, jox leen cours, parce que ni nga ko xamee, ni nga ko waxee nii, xam nga nag waxu politique dafa am. Toog ci plateau wax loolu neex, boo génne nga xamal leen ko, parce que ñun dañu dund ay jafe-jafe yu extrême. Sa jàmbaarte bii nga nekk, bu fekkee li nga wax yaa ko def, dañ lay féliciter. Ñun Tivaouane Peulh, récemment dama lay jox benn cas boo xam ne c'est récent. Li fi xew mooy ngelaw moo fi amoon. École bii nga xamante ni monsieur le maire bi muy joxe don scolaire yi, moo ko si tabaxaal, inauguré ko, ñu koy saluer aussi de passage, parce que nit bu defee dara da nga koy wax. Xëdd bi ñu ko xëdd muy téye kii baaxul. Bi nawet bi ñëwee mu xaw a taw, zinc bi naaw. Bi zinc bi naawee dindiwaale lépp. Ñu toog ay fan yi des fi, ñu toog ay fani fan, zinc bi nekk en suspension, nga xam ne beneen ngelaw mënoon na ñëw mu naaw dal ci oto jàmbur wala dal ci kenn ak leneen. Commune Tivaouane Peulh, entité wu Tivaouane Peulh, bu ñu waxee yaa Bassirou Ka, yaa Amina Dramé, yaa Mamadou Amel, pour ne citer que ñooñu nga xamante ni tey am nañ approche ak maire bi. Ñu am trois adjoints yu fi nekk, deux yu góor ak benn, ñoom ñu koy romb te lu ko dem defaraat malul watul valeur u 100 000. Maire nekk fi, voyagé na, surtout que yooyu moom je pense que tey def touristique. Kenn kenn si ñoom amul pastefu yitewu ne da koy defar, mais ñun ne ñëpp dañuy toog xaar maire. Te man jàpp naa ni yow li nga fi wax ni loolu bu amoon ñàgg doo toog xaar ko. C'est-à-dire que ban message nga leen di lancer seen ñooñu pour ñu gën a am fartu si askan bi, bu fi dara manqué tax ñu defar ko, après bu ñuy régler ak maire wala bu ñuy régler ak maire bi, ñu régler maire yi, parce que am na yoo xam ne dafa urgent te danger la, warul mën a xaar.
Cheikh Anta, maire équipe la yor. Yaa ngi naan ci voyage am yooyu, maire moom mooy maire commune Tivaouane Peulh Niaga. Bu tukkiwul uti ay partenaire, kon liggéey bi dina am loo xam ne dina ko bëgg a def te du ko mën. Il faut mu uti ay partenaire, ndax maire boo gis day dem uti ji ay partenaire pour indi commune am. Kon tukki bi muy tukki njëriñ la pour commune Tivaouane Peulh Niaga.
Njëriñ bi gisu
May ma ba ma eggale. Maire dafa am ñeenti adjoint.
Kon bu fi maire newul rek, liggéey bi day dox, parce que am na ñoo xam ne dañ leen a toftal ci maire, am équipe municipale boo xam ne mi ngi fi. Te ñooñu nga cité, ay Amina ak Mamadou Amel, lépp loo xam ne ñu ngi ci war a def te xaaruñu maire, ñoo ngi cay def.
Mais lan moo tax problème?
Loolu noonu nga wax, man dama jàpp ni ba loolu amee, est-ce que ñoom yëg nañ ko?
Yëg nañ ko.
Non, parce que xam nga, parce que dafa naa wax la Cheikh Anta.
Waaw, bàyyi Bàyyi ma wax la, xam nga man du ma wax loolu am. Xam nga yëg nañ ko, man def naa si vidéo, filmé naa ko, dugal ko. Ki nga xamante ni moo res travaux yi, voirie bi, muy Mohamed Ndiaye, man je l'ai appelé à personne. Mu ne ma signalé nañ ko, gis naa nga dugal vidéo bi ba ñu waxtaan si. C'est un gars que je respecte. Ma ne ko nag da ngeen ko war a defar mu gaaw. Mu ne ma entrepreneur bi dina ñëw ak loolu. Ba man ma bind si maire, wax ko ni lii danger la, foog ñu defar ko. Ñoom ñu fi nekk ñëpp yëg nañ ko. Gis nga, bu ñu toogee fii dañuy waxante suñu akulaay taala sali, dañuy waxante rek. Dafa am yoo xamante ni tey commune bi da koy doxee te dafa am ay sooxantal.
Boo ma dégloo rek may ma daaneel.
Mooy lu fi munti am, dañuy xaar maire mu ñëw mu defar ko. Bu fi maire nekkul, ku nekk day croiser les bras.
Xam nga yow Cheikh Anta, da ngay poser question te doo bàyyi nit ki mu développé.
Non, mais da nga ne est-ce que yëg nañ ko?
Danga may Waaw.
Ma lay wan preuve.
Nga ne ma yëg nañ ko, kon danga may may ma eggale. Nga Cheikh Anta, ñun ñàgg ga ñu ne li may wax nii, waa ñàgg ñu may xaar. Man am na loo xam ne du ma xaar maire ñëw, muy man muy sama morom, parce que nag buñ falee, faluñu maire kese. Bu ñuy critiquer, duñu critiquer maire kese. Te souvent damay faral di ne ay ndaw lañ, dañuy door di politique, ñaan nañ Yàlla dégg madame la maire. Te loolu xam nga lu ñu koy may, danga may déglu.
Respecté la yow jàngoo jàng bu ñu naan la ay masque.
Ndax boo gis
Non, yow nekkal chargé de mission di am weccet.
boo xaree Xolam magasin nga cay fekk. Déglu ma, du question maire rek, sama bët mi ngi ci nekk ministre wala leneen. Kon danga may déglu, may ma développé.
Ban pays?
Danga may déglu fii ci Sénégal, ndax fii laa ko liggéeyee. Déglu ma, may ma ma développé. Gis nga, ñun maire duñ ko xaar. Xam nga tax duñ ko xaar? Commune Tivaouane Peulh Niaga ñi fi nekk jege maire bëri na. Kon maire bu amee ci ñun confiance ba jël ñu teg ñu ci wetam, kon lépp loo xam ne maire war na koo yëg def ci te maire newu fi, danañ ko taxaw naka maire taxawee ba maire ñëw ñu jox ko compte rendu ci loolu noonu.
Léegi lii nii, ginnaaw da nga fi nekk di tontu di gis nga nit bu dara amee da ngay ni woon te ngeen laayante biir. Lii dafa am ñu gis ko, yëg ko te kenn defu si dara. Lan mooy problème?
Benn rek, président Mamadou Ba mi nga xam ne mi ngi commune Tivaouane Peulh Niaga di maye école, di def lu bëri, muy moom ak adjoint maire yi fi ne, ay Boubacar ak Biga Sall.
Non, dañ ko maye.
Kenn rek buñ yëgoon, bu ngeen demoon jël kenn mu ñëw xool ko ci saa si la koy faj. Ndax loolu xam naa ko, parce que du lu ñu nekk maire moo tax ñu di ko def. Doomu dëkk bi lañ. Buñ gisee loo xam ne seeni doom ñoo fay jàngee, am na problème, dañ ciy taxaw.
Sali, faut pas.
Cheikh Anta, exemple laa lay jël, école Tawfekh Niaga.
Sali.
Li may wax ne directeur école bi mu may Danga may déglu, daa leer.
Waaw, mais Sali, lii dafa war a leer. Déedéet, déedéet, fu gis nga duñ la bàyyi ngay ñëw fii di wax lu la neex di dem.
Parce que li may wax dafa am.
Li ngay wax amul, ñoom dañ ko yëg, xam ko.
Mais buñ ko yëgee xam ko.
Man j'ai écrit, man en personne.
Yow, Cheikh Anta, da nga nekk nit koo xam ne
Waaw, bàyyi ma wax la. Non, da ngay déglu ma wax la, lii dafa important. Man en personne, man maa jël sama téléphone woo Mohamed Ndiaye, mun na ma témoigner si lu ma ko wax. Mu ne ma entrepreneur bi dina ñëw. J'ai écrit un message à Mamadou Ba, mu lire ko, tontuwul. Amul ku ko xamul. Ñoom maire na wax na leen ko, dina leen relancer une nouvelle fois. Li may wax dafa am ay preuve. Xam nga nekk ñun fii ñun di ciiña lañ te ay da ngeen def ne xam nga lan lañ fi nekkee ñun. Ginnaaw bi ñu leen falee, dañoo nangu ni seen falteef bi Yàlla moo leen ko jox. Nangu nañ ko, pare pour ànd ak yéen si loolu. Mais dañoo pare tey pour loolu ngeen liggéey, askan bi gis. Boo leen liggéeyee da ngeen di tàccu, dafa am loo leen fi def. Ñun ñi dañ ko saluer. Xam nga tey yaa ngi dox si ay PADEX, yaa ngi def ay leneen ak leneen, yaa ngi indi tey ak femmes yeeg yooyu, dañ koy saluer. Mais bu problème amee, dañ ko war a signaler, wax leen ni kat lii erreur la, nañ ko def bañ a def wala dara. Mais xamuñu li xew ñàgg. Ñun ñoo la gën a dëkk Tivaouane Peulh, ñoo la gën a xam leader yooyu. Temps bi ñuy amanteeg ñoom ak observation bi ñu am, amoo ko. Dañuy lâché bu dara amee, maire bu fi nekkul kenn du leen gis. Koo si sollicité du jël sens de responsabilité am, que muy Mamadou Ba, que muy Bigué, que muy Bouba. Loolu gàcce la si nit ñi fal leen. Ñoom ñoo taxawoon ñu ne ñu kii moo fi gën, nañu ànd ak moom.
Mën nga ma may ma tontu ba pare.
Loolu foog nga nangu ko. Yii ñuy wax nii Yii ñuy wax nii nekkul ay wax ak tontu, constat la boo xamante ni
Boo ma mayee ma tontu rek. Danañ continuer ci beneen. Danga may may ma indi tamit sama point de vue ci li nga laaj.
Léegi mais da nga leen war a wax ni loolu bu ñu ko defati, yow yaa ngi koy def.
Xam nga tax duma leen ko wax? Parce que ay responsable lañ te ñoom ñaan nañ Yàlla ëllëg taxaw laaj askan bi, askan bi jox leen buñ gisul maire.
Mais yeggaguñu foofu.
Danga may déglu, parce que kenn ku ne la nga liggéey tey moo lay fay ëllëg. Man ñàgg gi ma dëkk, su ma gisee loo xam ne dama ko war a def, duma ci xaar maire, dama koy def. Kon ñoom ay responsable lañ, bu ñu gisee loo xam ne war nañ ko def Tivaouane Peulh, waruñ ci xaar maire. Xam fa lan laa du d'accord ak ay leader, du ma xaar, damay xaar ba maire ñëw pour ma def, non.
Mais ñoom dañoo def lii yedd leen.
Commune bi kenn ku ne dangaa war a def la la war.
Donc loolu point bu important la. Mamadou Ba bu Ba Bass, donc dégg nañ ko. Sali li mu leen wax mooy na ngeen bàyyi seen kii bi. Donc jox na leen kàddu xas, na ngeen def li leen war, bu leen xaarati mer. Loolu c'est important.
Xam nga lu tax Ñoom duma leen jox kàddu xas, parce que dama ñëw fekk ñi nekk di def développement, di liggéey ci commune.
Ñu ko dem def, defatuñ ko de.
Di ko def ba léegi.
Déedéet, déedéet,
Ankay, parce que man ba léegi maa ngi gis li nga xam ne président Mamadou Ba mu ngi koy def ci commune bi.
Non, li mu dem def bi mu faloo ba léegi.
Ba léegi maa ngi gis li nga xam ne Boubacar mu ngi koy indi ci commune bi.
Mais Mamadou Sali, mënoo défendre
Ba léegi maa ngi gis li Adja bi def ci commune bi. Ankay, parce que loolu am na, wax nga leen ko, réagirul. Est-ce que ba nga leen koy wax amul loo wax li ñu nekkoon ba tax réagirul? Mais teewul ñi ngi ko yaa ngi leen ko wax, mais bàyyi nañ ci xel te dañ ciy taxaw.
Léegi loolu man dama ne woon moo xam ne man dama ñaanoon benn accord boo xam ne pour wan leen ne liggéeyu leen. Man suñu ma bàyyi woon, jox ma accord, wallahi lazim ma ut partenaire yu ko defar. Te ñaan ñaan xam nga lu tax mënoo ko defar?
Aajowul partenaire parce que
Gis nga yoon côté administratif dafa am nu muy doxee. Dara bu amee ci mairie bi wala loo xamante ni charge mairie bi la nekk, buñ ko mënul def, ñun kat mën nañ leen wax ni nañu waxtaan, man mën naa am ñu ko defar ak loolu. Yooyu benn point la. Beneen bi ñu ñëw ci chargé de mission, après dinañ ci ñëw foofu ñu xool ba xam maîtriser ko war a maîtriser. Ñu gis récemment Sali, ay ndaw yoo xamante ni ñu ngi fiy jógee à chaque fois dem di seeti ngañ, mën naa leen désigner muy Tivaouane Peulh laa dëkk, muy ñi nga xamante ni bon ay ñoom góor gis nañ ko, gis vidéo bi nga xamante ni mi ngi circulé moom ak ay Pablo ak loolu. Ñu ne relation yooyu permettre leen ba ñu am audience, yow yaa nekk ci ginnaaw loolu, lan nga siy tontu? Ak lan nga siy jublu ba koy def loolu?
Lu ma ciy tontu, man commune Tivaouane Peulh Niaga dañu am parti politique muy Benno Bokk Yaakaar. Ñu am loo xam ne Benno Bokk Yaakaar da koo tëral muy Convergence des jeunes républicains, muy COJER. Ñu toog ba benn jamono COJER doxatul ci commune Tivaouane Peulh Niaga, parce que ñi nga xam ne ñoo daan dem di xeex ngir COJER ñëpp dañoo toog, ku mel ni man. Parce que dama ne commune Tivaouane Peulh Niaga, jeunes yi fi ne nañ jël seen responsabilité, taxaw ne ñoom ñooy jeunesse su parti bi. Parce que nag ñun fi mu toll nii
ñi fi nekkoon leader ñoom Mohamed Faye, Mbaye Loum ñoo ko nekk ba léegi. Yooyu foog nga
COJER, Mouhamed Faye mi ngi ci woon, Mbaye Loum mi ngi ci woon, man maa ngi ci woon.
Mais si ginnaaw nga nekkoon, ginnaaw position, foog nga nangu leen ñoo jàngoon, ñoo dem diriger.
Ba tey nangu naa, parce que Mouhamed sama frère la. Ñoo doorandoo, ñoo defandoo lu bari ci biir APR. Muy jàmbaar nag ci li muy ne, am fulla ci li muy ne, gëm li muy def tamit. Waaw, kon ñooñu noonu dafa am kuréel COJER boobu noonu dafa nekk au niveau départemental. Du ñoom dañoo Njañ, ñoom ñoo demandé audience pour Ndiagne recevoir leen. Ndiagne moo demandé pour rencontrer jeunesse su département bi. Jeunesse département bi ñu woo ma, may leen man Sali bokkatuma ci kuréel boobu noonu, génn naa. Parce que nag dafa am sama raison yu tax mënatuma, bokkatuma ci. May leen bokkatuma ci, génn naa si parce que.
Waaw, développé tax lii moom.
Ba ma ne leen génn naa, bokkatuma ci, mais dinaa jël message bi wàcce ko ci jeunes yi. Bu nekkee arrangé na leen ñu ñëw ànd ak jeunesse département bi dem déglu Ndiagne li muy wax, ñoom dinañ jël seen responsabilité ñëw. Ndax dem déglu taxul nga jël engagement, mais danga dem déglu nit ki, xam fan lay waxee, xam lan la bëgg a wax. Parce que tey politique boo dul dem di uti ci information, danañ décider loo xam ne dina la naqari ko doo ko mën a faj.
D'accord naa ci loolu.
Looloo tax bañ waxee dama leen ne da ngeen di dem, parce que nag man xaaju guddi sax ba ma woy ne parti bi organisé dara, su ma amul oto sax dinaa dox dem.
Léegi ginnaaw bi ñu loolu moo tax.
Danga may eggale, danga ma posé question, dañ ci commencé.
Mais li temps la tamit, xam nga lii nekkul xawaare boo xam ne
dama bëgg nga xam ne rek goo ak ñooñu ngay wax jóguñu dem seen coobare bopp.
Yaa leen
Dañoo dem ànd ak la jeunesse du département de Rufisque, dem wuyu ji ki nga xam ne mooy tête de liste législative yi ci département de Rufisque, muy Ndiagne Diop.
Donc si je comprends, si selon say choix, li tax nga wax ko mooy ñoom Tivaouane Peulh laa dëkk via Mor Dieng, parce que tax du Tivaouane Peulh yëpp laa dëkk. Donc Mor Dieng ak quelque ak Bourgué wala ñooñu demoon ak ñooñu ñooy représenté commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab.
Ñoom dong ñoo demoon. Niakoulrab am na représentant.
Ñàgg kan moo demoon? Ñàgg na ñoo demoon.
Ñàgg am na ñaari jeunes yu dem.
Sali.
Bënnoo ba am na ñaari jeunes yu dem.
Léegi xam nga dañuy laayante biir. Gis nga yow da nga war a tëddee njaaxaandaay, bay sa weewu tànk lay kii. Gis nga division bi nga nar a créer biir ñàgg di def say choix. Am jeunes yu nekk ñàgg nga xamante ni tey da nga leen waroon, dañ ko waroon yëg. Ay Seydou ñooñu yëguñu ko. Bi booy ba bàyyi ma expliquer, demuñu. Loolu da nga ko waroon njëkkee biir ñàgg. Biir ñàgg googu nga waroon njëkk a dooleel, mais munoo nekk ñàgg tëdd di commander Tivaouane Peulh ñaan ñii ñooy yow Tivaouane Peulh xamoo kuy représenté ñooñu amuñu benn.
Fii.
Wa bàyyi ma expliquer la, ñooñu amuñu benn éligibilité biir Tivaouane Peulh bay dem di ñu waxal si ngañ wala ñuy représenté. Gis nga bennoo bi dafa gën a yaatu noonu. Yow xam nga nan nga war a def.
Yow yaa xamul li ngay expliquer, danga may déglu. Seydou Ba yëg na rencontre bi.
Lu tax
Seydou Ba nu mu ko yëgee am ay raison ba tax toog demul. Man noonu laa ko yëgee ba am samay raison yu tax demuma. Noonu la ko Amina yëgee, noonu la ko keneen keneen.
Yow yaa coordonné affaire yi, yaa joxe numéro booy yi ne nan leen woo.
Coordonné wu ma ko, information moo jot, ma dugal ko ci panelu commune bi. Pablo Jël engagement am, jël téléphone am, ku ne mu woo la téléphone, woo na Seydou Ba, amul ku mu woowul, ku ne woo na la. Ndiagne daal bëgg a rencontrer jeunesse département bi. Ñi nga xam ne am bëgg nañoo dem fekkee rencontre ba, ñoom ñoo jóg dem. Ñi nga xam ne gis sentiruñ ne dinañ dem rencontrer.
Ñi nga choisir ñoom ñoo dem.
Non, man du man maay choisir. Xam nga tax du man maay choisir? Su doon man maay choisir, kon ba léegi nii teg naa fi coordinateur jeune communal, parce que lu sama yoon newul, sama yoon newul ci. Te bu dee choix rek, tey bu ñu doon dem, bu ñu doon choix rek, damay choisir sama bopp ci tête des femmes de commune Tivaouane Peulh Niaga.
Mais yow dem nga fii, yow Ngagne recevoir na leen.
Waaw.
Waaw, kon bul wax ni
Ngagne recevoir na mouvement des femmes bu Benno Bokk Yaakaar département Rufisque.
Ma recevoir na leen yéen.
Femme département bi yëpp recevoir na ñu bañ demee toog.
Léegi xam nga yow dafa am lu ñu lay jiiñ biir Niague.
Muy lan?
Mooy que ni da nga fa nekk di diviser, di def ay choix, di jël ay nit. Tey nga jël nit bi pousser ko pour say propre intérêt, suba nga jël nit bi. Gis nga, politique, pour nga dooleel ko, da nga war a fexe commune bi, jeunes yi ñëpp nga traité leen au même pied d'égalité, ak nga xool ñi si xamante ni ñii am nañ expérience politique, nga propulser leen ñu mën a jaay suñu commune bu ñu demee au niveau département. Commune bi au niveau départemental, ñeneen ñi ñooy affiché wu, suñu leader du ñu affiché wu. Jeunes yi am nañ ay jeunes intellectuels ak loolu da nga si war a dox bay si sa wewu tànk, mais pas nekk fi di def ay choix personnel.
Nga Cheikh Anta, en tant que ndaw boo duggee ne da ngay politique, man Sali fu mu egg moo fa yóbbu boppam. Du benn leader moo ma tungoom ba ma egg fa ma bëgg a egg. Fu ma bëgg a egg maa fa yóbbu sama bopp. Ay ndaw lañ, ñi ngi ci commune Tivaouane Peulh Niaga, ñi ngi dëkk biir Niaga. Da nga may déglu rek, sama fulla ak sama fayda ak sama liggéey, fu ma egg moo ma fa yóbbu. Ay ndaw lañ, ñi ngi ci biir Niaga ne dañuy politique, xam nañu instance parti bi yépp. Kon ñooñu noonu dañoo war a jóg dem. Man gëmuma ma ne man responsable jeune laa, damay toog xaar ku ma jox oto pour ma dem, damay toog xaar ku ma jox paas pour ma dem. Man ban programme laa gën a mën a dem bi nga xam ne yëgaluñu ma ko? Man réunion day am, kenn du ma koy, damay solu ba dekk ñëw toog, parce que dama caa bokk. Gis nga, loo bokk doo xaar ku la ko wax, dangay dem jëli li ko sa bopp. Te ku manqué nag bañ manipuler la, ah kon boobu sa bopp daa feesut. Man damay politique, dama am samay jeune or boo xam ne bokkut ak jeunesse Benno Bokk Yaakaar.
Donc sa jeunes yooyu ngay
Dama am samay jeune. Tey bu dara doon génn ñu ne ma dama jëli ay jeunes, damay jël samay jeunes, parce que ñooñu noonu su ma jógee dañuy jóg. Su ma nekkee ci naaj bi dañuy ne ci naaj bi. Suñ ma attaqué dañuy taxaw, parce que nag dama nekk responsable, boot ay jeunes, boot ay femmes.
Yow boot moo la war, jigéen nga, da nga war a tëddee njaaxaanaay. Mais pas di jël ay pàcc pàcc. Ñàgg yan jeune la fa nit ñi xam, remarqué leen si parti bi yoo xamante ni dañu say jeunes lañ yow?
Cheikh Anta, man dama am samay jeunes ñu yor seen association di liggéey, yor samay Amazone, yor samay groupement femme. Gis nga, ba ñuy politique, man politique ma rek di dem di ñëw di teg sama kër di toog. Dama ñëw former samay jeunes, parce que nag li ma am lu chaque jour dama koy wax, li ma am ci politique bi maa ko may sama bopp, kenn mayu ma ko. Sama base politique maa ko liggéeyal sama bopp ci naaj bu tàng nag.
Base politique moom.
Maa ko liggéeyal sama bopp ci naaj bu tàng ci commune Tivaouane Peulh Niaga.
Adama si ak kii base politique moom.
Man mën naa ne damay déglu Xam nga tax ma koy wax?
Bu ko wax parce que amoo fi lu taxaw.
Commune Tivaouane Peulh Niaga, heure bu fi jóg jotee damay jóg feesal samay oto, def sama animation, ñu ànd ak man. Du dama leen a gën wala dama leen a ëppale dara moo tax damay ànd ak ñoom ci fulla, ci dëgg, ci ngor. Bu méttee ñu ànd, bu neexee ñu ànd. Te ñamay àndal au contraire dañuy liggéey ñëw xool ni dama manqué naa dara, ñu jël def ci. Parce que xam nañ ni buñ ma poussé ma dem, la ma am maa ak ñoom ñoo koy bokk. Gis nga ni may def, politicien bu ne war na la sax fa nga dëkk.
Da nga am groupement ay nit ak ay.
Teg samay groupement par Man maa ngi ak 5 leket yoo xam ne maa ko teg.
À peu près ay ñaata nit ñoo boot?
Leket bu ne 100 000 francs laaj. Benn leket lañ teg 300 000, mooy leket bi nga xam ne moom laa njëkk a kuma démarré, mooy bu El Hadji Elimane Ndoye. Yeneen leket yëpp 100 000 francs lañ ci teg, te ba léegi ñu ngi liggéey.
Mais leket yooyu
Te leket bi ma njëkk a démarré dañ doon jël banque, bàyyi nañu banque. Te loolu dama koy remercier Ndeye Ndiaye ak Oumou Fall, parce que bis bu ñu dajee Damay déglu rek, bis bu ñu dajee parce que ay jàmbaar lañ.
Non, Sali, xoolal. Non, non, li dafa gudd. Mënuñu la fi nekk ngay kii, lii temps la, question de temps.
Ñoom ñooy dajji ay millions yoo xam ne dencuñ ko banque, ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp en tant que jigéen.
Dama la laaj. Man laajuma la loolu. Dama la laaj.
Kon gàcce ngaalaama, fi ngeen teg seen tànk foofu la.
Dama la laaj. Waaw, dama la laaj ñaata nit wala ñaata groupement sa groupement yi nga wax ñaata Non, yëpp nit ñu boot si kaw.
Man sama koñ groupement bi nga xam ne maa ngi koy Bëri na, parce que groupement bu ne ak membre am ak kayitam.
À peu près ñaata, xamoo ñaata personne lañ yëpp yëpp?
Bëri na, parce que man sama groupement koñ.
D'accord, dafa am ay carte de membre wala pour mën a déterminer wu ne dama si bokk, noo si bokkee?
Groupement booy bokk da ngay joxe caution, suñu comme leket la rek, calebasse, da ngay joxe caution, parce que bu ñuy natt dañuy natt ba jënd ay daara yoo xam ne dañ koy def ci paan. Boo gañee jël sa xaalis boo lekk sa paanu ravitaillement yóbbu sa kër, dimbale sa njaboot.
Mais
Waaye booy bokk da ngay joxe 1000 francs.
Mooy
Mooy ngay lalee 1000 francs boobu ngay lalee, moom la ñuy def suñu kees, dugal ko banque. Bu ku teggi am na lu ñuy jël ci yow boole ko ci kees googu noonu, booleeg suñuy natt tabaski.
Non, yow waxu fi dara politique, ay natt. ay calebasse ay ñëw si télé bi di biiñ.
Waaw, parce que nag jigéen ñi léegi pour ñu développer jamono ji moo toll foo xam ne
Waxoo fi xam-xam, waxoo fi lu nit ñi mën a
Jamono ji moo toll foo xam ne pour dëkk bi émerger, il faut que jigéen ñi, kenn ku ne fa nga ne nga mën fa jàppale sa moromu jigéen ñi, mu am ci lu muy yëngu, mën a yóbbu ci njabootam pour mu mën a.
Ginnaaw loolu, ngeen nekk ay leader biir Niague, ñu bëgg a xam qu'est-ce qui se passe au niveau de Niague. Dafa mel ni dafa am ay xeexante, dafa mel ni dafa am ay parparloo au niveau. Lan mooy sa relation ak yeneen leader yi nekk Niague? Tey ku wax leader bu nekk Niague, je pense que di nga wax Mame Gor Diagne, di nga lim Babacar Seck, di nga lim Issa Sall, Pape Sow moom duñ ko lim parce que du leader moom. Bu ko neexee ne day taal boppam. Bu ko su demee, waaw, moom wax na problème personnel am ak ñeneen ñi. Ñu gis ni da ngay am ñenn ñooy paral wala ñu lay gën a gis ngay affiché ak ñenn ku mel ni Mohamed Ngom, ñi nga xam ne moom li mu am tax xamu ko, moom bañ na ko ne ndaam groupe WhatsApp xamul ñaata participant la. Mais est-ce qu'il y a un problème wala c'est juste que ni ku nekk da ngay ànd ak ki nga mën a àndal? Qu'est-ce qui se passe réellement?
May nuyu leader politique yi nekk biir Niague yëpp. Man damay ne Niague, leader yi fa nekk, waxuma sax biir Benno Bokk Yaakaar, parti politique yi fa nekk yëpp a ma bëgg. Parce que nag Cheikh Anta, xam nga tax ma ne parti politique yi fa nekk yëpp a ma bëgg?
Bëri problème, day indi histoire.
Gis nga bu
Day xeexoo ay Ibrahima Ndoye, may ko jàmm, Ahmed Amad Wade day dem di xuloog jabaram, di teesante. Yow yooyu rek lañ la xamee, amul lenn.
Gis nga, man maa nekk nit koo xam ne bu ma waree défendre sama mbër, dama koy défendre ba mu jeex, du ma ci maye dara. Cheikh Anta, ki nga xam ne mooy sama leader di sama mbër, du ma may ku ko ne sa bopp bi sa am na lu la manqué ci yow. Xam nga lu tax? Sama kilifa la, sama référence, sama leader la. Produit boo xam ne maa ko teg ci marché bi, dama koy defar ba ku ko gis da nga koy bëgg.
Waaw, mais produit bu périmé tamit.
Sama digganteeg leader yi nag
Ku mel ni kii fi nekk.
Ki fi nekk.
Nga xam ne date bi dafa périmé, date de pression bi. Soo ko fi tegee tamit, non ga.
Référence la, déglu ma.
Loolu moom
la ki fi ne. Ki fi ne dinañ fi ñëw ma ak yow.
Boo koy jaayee da ngay
Kooku du ma rus di wax ci moom parce que nag sama mère la. Danga may may ma eggale ci leader yi nga wax ba pare. Gis nga leader, boo gisee ma ne la leader parti politique yëpp a ma bëgg, parce que jàmm laa seq ak ñoom. Ibrahima Ndoye sama mag la.
Non, loolu temps bi dafa gàtt.
Politique Dama bëgg nga
Wala 10 minutes moo ñu dese, waxal, waxal.
10 minutes yooyu da nga cee dugg, comme que da nga ko tudd, tudd docteur Wade, moo tax ma dugg ci. Politique moo mel noonu, day ut may ut. Nu ma mën a def pour am, dama koy def pour am. Bu passé politique bi jeex na, mag ak rakk lañ, jàmm ak salaam moo ne suñu diggante. Yeneen leader yi nekk biir Benno Bokk Yaakaar, maa leen gën a sonal, awma sens interdit ci ñoom ndax seen mbaax. Man ñoom ñëpp a ma bëgg.
Donc y a pas de problème.
Awma problème ak ñoom kenn nag, moom sama frère la. Commune Tivaouane, waxuma sax Niague, commune Tivaouane Peulh Niaga xam nañ sama diggante ak Ahmed Ngom. Ahmed, Yàlla moo nu boole ñiy liggéey, mu créé mouvement am suqali suñu gox. Xool commune bi, ma doy ko, mu nekk mu def ma jigéen, dugal ma ci biir mouvement am, ñuy liggéey ci dëgg, ci ngor, ci jom ak fulla. Muy koo xam ne nag lu mu séq ak yow, bu génnee pare na ca. Lu tax ma naw ko, du defal nit mukk ba xoolee la ko wala nga toog mu wax ko.
Plateau wu gërëmukaay, loolu seen problème personnel la, mais moom it rêve yi muy def, jàppal ni dafa bëgg jàpp ni yow mën nga ko propulser si ay laal suñu suuf ak loolu, te loolu dañ ko fi nangoo.
Non.
Sali, beneen bi, bu ñu ñëwee si maire bi, ñuy dégg chargé de mission, pour nga leeral nit ñi, yow chargé de mission wu maire nga wala maire bi? C'est-à-dire que si nan ngeen di coordonné liggéey boobu ba muy wàcc si askan wi ba am jeexital seen dund bi, man nga si nekk chargé de mission maire nga wala bu maire bi?
Man, maire daf ma def chargé de mission sama digganteeg moom ak askan wi, maanaam comme ni ma la ko waxee, parce que dama tàmm turu relais, parce que man acteur communautaire laa. Lépp loo xam ne dox na ci diggante maire ak askan Damay wax rek diggante maire ak askan bi, maa nga ca.
Non, man laaj ma loolu, dama la wax.
Loo xam ne askan bi dañ koy wax, dama koy eggee maire, mu doon lu mu doon lu bon, mu doon lu ko neex, mu doon lu ko naqari, lépp loo xam ne askan bi dañ koy ñaxtu, damay dem toog ak moom wax ko, parce que loolu mooy suñu rôle.
Mais Sali, en toute
Mu xam ne kat askan bi lii metti na leen, mu mën ci jëlee leçon, faj loolu noonu ba bu ëllëgee loolu askan bi doon ko critiquer, solution mën a am. En même temps, lépp loo xam mi ngi génn ci mairie bi, askan bi war kaa yëg, ku ko war a yëg tama war la kaa wax, dama la koy wax. Man damaa nekk diggante maire ak mairie bi ak askan bi.
D'accord, mais liggéeyuloo maire bi, maire si boppam, c'est-à-dire que moom nit ki ngay dox la li beneen bi yi nga fi développé nii, moom moo nekk seen rôle normal, mais yéen defee leen ko. Yéen maanaam ay genre xeetu si mu olof lu muy wax, genre sukku ngeen. Xam nga yéen waaj la leen di doye bu amee tey bu équipe municipale bi waree daje wala yooyu réunion, ñu jox leen ngeen jël convocation yi jox Amina na ko tasal fii, yow ñàgg ñu jox la ko.
Liggéey la, joxe convocation.
Bu waree mu ne May bàjjenu gox yi jox leen ngeen dem ni da ngeen di jaay jàmbaarte.
Convocation Suñu liggéey, suñu liggéey.
Ay yooyu non. Mais yow en toute franchise, musoo taxaw ak maire, jàkkaarloog moom, wax ko dëgg-dëgg li askan bi di dund, Parce que loolu boo leen ko dem def, je pense que ni yii ñuy dund, yaakaar bi ñu amoon si yéen, fal leen boobu ba léegi dara mënul am, yooyu war ngeen mën a taxaw moom wax ko.
Bu dee loolu Képp yow mii Yow de xam nga ne ñun lépp lu ñu bëgg a wax Papis Diop, du rafetam moo tax duñ ko ko wax, du alalam moo tax duñ ko ko wax, du lenn moo tax. Lépp loo xam ne war nañ ko kaa wax, dañ ko koy wax, parce que loolu mooy suñu arrangement ñun commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp. Ndax bu ñu falee Papis Diop, dañ ko fal pour mu liggéey commune bi.
Nekkoo leen fa
Kon askan bi bu ñu amee foo xam ne ñu ngi fay ñaxtu mu egg si ñun, dañ ko koy eggee. Bu laajee ñu yëngal pour mu def ko, dañ koy def. Parce que nag population bi moo ñu ñor.
Donc dans ce cas-
Ñaareel ba, yóbbu ay convocation ak yooyu, ñun dañoo nekk ci mairie bi, nekk chargé de mission. Kon lépp loo xam ne da koy yónnee, bu ñu ko yónnee, dañ koy def ak Waaw.
Bureau courrier. Cabinet du maire dafa war a am bureau courrier.
Ñaareel ba, kenn ku ne da ngay liggéeyal suqam nga la, parce que yow la Zone TV bii nga nekk di liggéey, suq nga ci seex kii ci bas.
Waaw, bàyyi ma expliquer cabinet de maire. Cabinet de maire. Déedéet.
Parce que ankay suqam nga, parce que nag bas moo la jël nga di ko liggéeyal, dëgg neexul. Kenn ku ne la ngay liggéey moom nga ciy suq nga ci.
Déedéet, man du ma sukk bas, man bénévolat la, dama fiy toog. Salaire xaaruma fi.
Suq bas nga ba pare Nekk secrétaire ci mouvement.
Déedéet, déedéet, yooyu moom yeneen la. Man salaire xaaruma fi. Yow maire da lay jox salaire, da ngay kii. Man ak bas nag yooyu sekkuñu ko.
Waaye yow Cheikh Anta, doo xëy Sol sa bu verte bi, toog ci plateau bi def émission te ne nga dara xaar ma fi.
Fayuma wala kii léegi.
Fii Sénégal képp lu waay di yëngu lu ne am na lan koy ut.
Waaw, mais yooyu Non, yooyu ñun ñi ko xam mën nañ ko waxante. Ñun lii ñuy teg nii, Yàlla lañ siy xaar. Li ñuy toog fii nii xaaroo leen si Yàlla, poosu Papis ngeen siy xaar.
Ñun tamit li ñuy def Yàlla lañ ciy xaar. Si. Si, xam nga tax Yàlla lañ ciy xaar?
Waaw, beneen bi dama lay Waaw, mais nekk ñu fii di mën nga ko man.
Cheikh Anta, politique. Dama bëgg nga xam ne politique Yàlla rek lañ ciy xaar. Xam nga tax?
Déedéet, déedéet, c'est pas
Cheikh Anta, man am naa ay turandoo yoo xam ne ñàgg. Ci politique laa ko am.
Mais Sali, Yow bu dul woon bu dul woon politique, bu dul woon politique, fi nga yegg doo fa yegg.
Te def lu baax moo tax ma am ko te xaaruma ko ci woon. Ankay.
Parce que du sa xam-xam, du sa jàng, du sa dara.
Ankay.
Li la politique mën a teral.
Ankay, parce que Non, non.
Teraanga bi la politique mën a dox, bis boo ko bàyyee di nga sànq.
May ma développement mooy base lépp ci loo gis ci àdduna.
Mais amoo xam-xamu développement, amoo xam-xamu dara.
Damay def développement fii nii tey. Boo demee Développement communautaire bu Rufisque, bu ñu la limee jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk membre développement communautaire, bu ñu la Salisi bi Bintu Ndiaye, bu ñu ci limee keneen du bëri.
Waaw, léegi
Boo demee SEDAF bu Rufisque, bu Bambilor, boo fa fekkee jigéen ñi, ñun nga fay gis.
émission bi Émission man li moo tax Jigéen ñi moom tax beneen bi muy suñ dernière question, parce que temps bi tënk nañu.
Kon ñun si développement la ñuy dox.
Sali, qu'est-ce qui bloque? Lan moo tere maire bi ba tey mënul liggéey? Askan bi am yaakaar. Maire waxoon ne bu ñu ko falee, même pas 2 mois, continuité lay nekk, day continuer li muy liggéey. Xam na ko, xam na li ko bloqué woon, xam na commune bi. Boobu ba léegi fourage ñu gis ni conseillers yi mooy dara amul. Amul benn. Xam nga lan moo fi amagum? Maire bi ñu ko falee ba léegi, Clean Day moo fi am. Ñu jël ay ñoom Gassama ak ñoom ba ay pa mag yóbbu leen, ñu ne dañuy defar fële lac ba ak Moussa Dieng, maa ngi koy nuyu de passage. Mais amul maire bi mu faloo ba léegi du lampe bu mu fi taal. Maire bi mu faloo ba léegi, ay autorité yoo xamante ni si wàllu diine lañ gaañu nañ biir Tivaouane Peulh. Pa Touré, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla reesal. Ay ndaw xeex nañ fi, crime am, dee am. Maire, il n'a même pas trouvé loolu nécessaire dem jaale ji leen. Donc loolu mooy lu ñuy tëjee. Ñu bëgg a xam lan mooy problème bi, qu'est-ce qui se passe réellement?
Problème amu fi. Maire, kilifa yooyu gaañu fekk fi maire te lan ca war a def, def na ko ci. Te li ma lay wax ne équipe la, équipe bi du Papis kese. Papis dafa am ay nawleem yu muy àndal. Fu mu nekkul, nawleem yooyu ñu ngi fay dem di ko fa taxawal, di ca def lam ca war a def. Kon buñ gisul Papis gis ñooñu, xam nañ ni kon ñooñu ci ndigalu Papis lañ ñëwee. Buñ gisul Papis, waxuma sax ay adjoint maire, buñ gisul Papis gis ñu rek, war nañoo xam ne ñun ci turu Papis lañ ñëwee. Te xale yooyu gaañe fii ci nga wax, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana, di masawu seeni wayjur. Loolu noonu, maire lam ca war, lam ca mën war ka ca daka ciy def. Lam ca war mooy jéem a fexe ba état bi yokkal ñu ay poste de police, te ma nga ca. La ka ci war mooy jéem a xool famille boobu noonu nan lay demee ba waxtaan ak ñoom, te loolu nekk fi woon, mais am na ña ko fa dem taxawal ko fa. Ñaareel ba, Cheikh Anta, man tey acteur communautaire laa, dama ko wax sama biir présentation. Dama doon xaar nga laaj ñu ci ñun àq ak yelleef bu ñu am suñu kër, ndax crime yi am commune Tivaouane Peulh Niaga bëri na trop.
Lii moom leçon de vie.
Non, du question.
Non, Sali, temps bi dafa jeex.
Ñun ay mère de famille.
Non, xam nga mère de famille mooy lan?
Damaa bëgg nga déglu ma, ay mère de famille lañ.
Mooy nga xeexal commune bi, wax seen waa ji na dimbali ñi sonn.
Ay mère de famille lañ.
Mais temps bi dafa jeex, loolu dinañ ci waxaat.
Avant politique dañuy yëngu ci développement, damay déglu.
Non, non, Yow doo ma wax li may
Éducation bi nga xam ne léegi ñu ngi koy caaxaanee, parents yi dañoo war a jógaat ci seen éducation doom, ndax nag bu man damay faral di naan bu doom baaxee dañuy naan ndey jala, bu bonee ñu ne ndey jala. Kon ñun yaay yi, lu ñu war mooy ñu takk suñu dëgg, jéem a xoolaat suñu njaboot, nan lañ leen di encadrer, nan la ñuy taxawaatee, xoolaat suñuy doom ci lan la ñuy dem, fan la ñuy dem, lan la ñuy def, lan la ñuy wax, gën a forcer suñuy doom ñu jublu ci njàng.
Yéen sant ñu leen loolu. Xam nga li ñu leen sant, lii ñu leen jox, ngeen wax a wax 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 ba jël ko, ngeen liggéey ko.
Macha Allah.
Beneen bi, émission bi jeex na, lan ngay tëjee?
askan bi Lu monsieur le maire def moo leen doy ba tax gis nga monsieur le maire, dëgg la, Yàllaa ko fal, Waaye moom moo fal boppam, parce que moom moo liggéey li askan bi gis, teg ci seen bët, ba tax ñu wóoluwaat ka tegaat ko fi.
Li ngay wax nii, yow yaa ko gëm, monsieur le maire gëmu ko. Monsieur le maire, lu mu gëm mooy poosam.
Monsieur le maire bu defutoon.
Poosam moom moo ko fal.
Poosam falu ko.
Te taxaw na wax ko, wax na leen ni yéen ñëpp faloo leen ko, Xaalisam moo ko fal.
Présenté na bilan.
Temps bi jeex na.
Présenté na bilan, liggéeyam moo ko fal.
Ñu ngi lay gërëm, Sali, si invitation bi. Problème de heure la ak loolu. Je pense que dàggasante nga, préparé nga sa dàggasante bu saf. Yan kàddu ngay tëjee?
Di la remercier bu baax a baax, di nuyu waa commune Tivaouane Peulh Niaga yëpp, di leen ne macha Allah, lépp loo xam ni juum nañ ko ci kàddu gi rek, ci man la, te maa ngi leen ciy jéggalu. Lépp loo xam ne wax gi rafet na ci rek, ci suñu borom la. Ma lay remercier bu baax a baax nag ci émission bi. Lii dafa baax ngay dalal ndaw yi nga xam ne ñi ngi ci commune bi di am ci lu ñuy yëngu, parce que ñu ngi ñuy gis ñuy dem ak a ñëw rek, xamuñ ci lan la ñuy dox. Kon lii day baax tey ñuy toog di waxtaan, population bi xam ne li ñuy yëngu du lenn lu dul seen intérêt, dawuñu ci lenn lu dul intérêt commune Tivaouane Peulh Niaga. Ndax nag bu ñu sañoon toog si ñuy wetu njaboot, bu ñuy sañoon bu ñu xëyee nekk suñuy kër, waaye chaque jour bu ñu xëyee ñu ngi ci soxlay askan bi, ndax Yàlla moo ñu nattoo ñu bëgg développement, bëgg lu jëmale kanam commune bi. Kon ñu ngi gërëm waa Tivaouane Peulh Niaga yépp, rawatina nag waa Niaga gi ma dëkk. Maa ngi leen di ne mention spéciale. Ñuy dëkk boo xam ne nag képp ku fa nekk rek am jom, am fulla rek, da ngay adopté, da ngay bokk, parce que nag képp ku fa ne yaatal nañ la, fonk nañ la, te foo wootee danañ la wuyu si, danañ la jàppale. Kon gàcce ngaa laa ma samay dëkkandoo, sant naa leen, gërëm leen. Waaye di gërëm samay femme bu baax a baax a baax, sama waa groupement yi, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Partenaires yi may jàppale ci samay groupement ak samay ndaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Cheikh Anta, dangaa am ñoo xam ne ñoo lay dooleel, boo toogee da nga leen di gërëm. Kon man su ma toogee damay gërëm ñi nga xam ne ñoo may dooleel, may jël di jox nit ñi. Di gërëm waa ministère de la Jeunesse, sama copine madame la directrice Kourangane Diouf ak madame le ministre de la Femme Adja Ndeye Saly Diop Dieng, ci confiance bi nga xam ne am na ko ci man ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Femmes yi nekk di yëngu ci développement bëri na, ñiy yëngu ci politique bëri na, mais confiance bi mu am ba tax ma mu jël ma ci ministère am, dama ko ciy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, madame la ministre, di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm, di ko ñaanal gouvernement bi ñuy teg mu nekk premier ministre, ndax jigéen la te jigéen lu mu mënut amul. Jërë ngeen jëf.
Gërëm, ñu ngi jéggalu si ñi dafa am nit ñoo xam ne moom boo leen invité yii lañ xam ci ñoom ñooy def yii. Ñu ngi gërëm monsieur le maire, ñu ngi lay woowaat na nga sagal ñii, say jigéen lañ, dem nañ fu nekk, wax nañ, dañuy wax bay ñàkk, mais tey seen parole yi ak si actes yi day différent. Ñu leen di gërëm, émission dina amaat, ñu ngi leen di gërëm, programme di continuer sur la Zone TV ba beneen yoon.